Êtes jeune bachelier, étudiant ou professionnel. Vous êtes créatif, ingénieux et passionné par les domaines qui gouvernent le monde de la science et de la technologie. Profitez de l'offre de formation dans les filières telles que réseau et télécommunications, statistiques et informatique décisionnelle, gestion des
Xëy na quelques points yu ciy laal rek, pour ne pas trop monopoliser la parole, ñu jël si même bu dee benn 2 minutes, 3 minutes rek ñu complété. Waaw, di ñëw rek di wax ne ñu ngi nuyu bu baax a baax ki nga xam ne moom moo di président Cheikh Amadou Bamba Mboup, mi nga xam ne moo nekk initiateur li nga xam ne moom moo di FILS ak li nga xam te moo di arène bi sécurité. Di nuyu aussi bu baax a baax ki nga xam ne moo di Youssouf Sy, nga xam ne moo nekk directeur stade bi. À chaque fois que bu ñu ko soxlaa rek daf ñu koy jox. Franchement mu doon koo xam ne su dem mu nekk aussi président d'honneur li nga xam ne moom moo di association bi. Di nuyu waale Cheikh Matar bi nga xam ne tey tam aussi bu ñu demee ba toog fii tey, moom moo def formation en garde rapprochée, moo tax ba tey moo nervi boobu ngeen doon dégg ci mbër yi, loolu léegi c'est caduc. Di ko remercier encore une fois bu baax a baax a baax. Di ñëw di wax rek, man sama parole fi ma koy accès mooy ci d'abord président de la République Macky Sall, ñu ngi koy nuyu, son excellence. Di ko man bu njëkk dama koy wax fii ci kanam nit ñi, bu du génnaan télé dama naan zappé leen laay wax, zappé leen Macky Sall moom laay wax. Mais franchement parlant, fi mu toll nii moom, bu fekkente ne moom la ñuy wax rek wàllu liggéey, mu ngi liggéey, mu ngi liggéey bu baax a baax. Ñu ngi koy wax fi mu teg tànkam foofu la. Li may ñëwaat di wax mooy tey mbër yi dañoo nekk ñoo xam ne wax dëgg Yàlla ay gor lañ, ay garmi lañ, am seen doole, am seen xam-xam, ba pare ñu nekk ci làmb. Làmb nekk loo xam ne tey boo xoolee dafa am benn moment boo xam ne làmb dafa dem ba toll foo xam ne ñëpp am na ñu bëri ñoo xam ne bëgguñu woon sax seen doom nekk mbër. Mu dem ba benn moment moom ñëpp dañ bëgg seen doom yi nekk ay mbër, ndax mbër yi ñu commencé xaalis bi di génn ci làmb ji, kenn ku ne koo wax mu ne dama bëgg a teral, dama bëgg a teral samay waajur. Kon donc ñu dem ba nag benn moment làmb ji bëri ay mbër, ba pour nga bëri plus de 10 000, plus de 10 000 licenciés, pour nga am ci su waay 100 yu bëri sax problème la. Ñu waroon régler loolu ci côté CNG bi, xëy na loolu yëpp antuwul. Kon tey bu ñu demee tey ba mbir mi toll fii, état bi war na créer ay conditions yoo xam ne dina tax tey mbër yi war a mën a liggéey. Problème bi moo doon lan? Pour ñu am formation, mën a am qualification pour ñu mën a liggéey. Yàlla def na léegi par le biais de FILS bi nga xam ne président Amadou Bamba bu mu ñëwee teg na ko, ñëw ñu def formation ba formé leen en garde rapprochée, te nekkul en garde rapprochée kese, am na ñenn ñoo xam ne ay sérigraphie la, am na ñenn ñoo xam ne ay technique de réparation portable la, agriculture, yooyu yëpp am na ci. Kon donc tey su ñëwee ba loolu am tey, président moom woote teg benn politique pour jeunesse bi, pour que ñu benn politique d'emploi pour ñu mën a jox jeunesse bi liggéey. Te yaakaar naa booy xool jeunesse rek ci ñii ngay xool, ci mbër yi. Tey ñoom comme tey formé nañ leen, li war kon mooy nañ leen ko jox, créé nañ condition yi. Li may wax mooy ñi nga xam ñooy direction de l'emploi nañu def seen liggéey. Li président Macky Sall jël na ay moyens jox leen, nañu dem vers la population, nañ fexe jàppale nit ñi. Léegi nag mbër yi nag, ñun ne si wàll bi ñuy waxee mooy ci côté mbër yi, formé nañ leen, nañ leen jox li nga xam ne kon ñoom moom la ñu moom. Fii li nga xam ne moom laa njëkk a déploré te ma wax ne loolu injustice la, mooy stade bi nga xam ne dañu ko tabaxal. Suñu ministre de tutelle nekk Matar Ba. Li mu wax nag, ñun nag dañuy wax de gisuñu ci ñu bopp ci moom, dañ koy wax fii ñu ko dégg, parce que Matar Ba ñu war a jàppale dëgg dëgg dëgg, affaire bi demul noonu. Parce que tey man mënu ma concevoir, mënu ma nangu, c'est inadmissible que tey stade bi ñu tabax arène nationale mu nekk ñu ne mbër yee ko moom, te amul benn mbër bu fay liggéey. Keroog ci vidéo conférence bi ma wax ak président Macky Sall, wax naa ko ne ko ñun stade bi amul benn mbër bu ci liggéey, te pourtant mbër yi ñoom formé nañ leen en garde rapprochée. Ñoom mën nañu sécuriser sécurité stade bi, mën nañu ko jël, même bu ñu ko waxul woon seen xel li mu war a njëkk a dem mooy fii bu ñu tabaxee stade bi, balaa ñu dugal kenn sécurité, mbër yi moom lañu war a njëkk a jël. Plus de 10 000 licenciés, pratiquement kenn si ñoom liggéeyu ci. Lamb rek moom lañ def pour mu nekk seen métier. Période Covid ñëw, 2 ans yoo xam ne ñu ngi ci nekk, pratiquement kenn si ñoom bëriwul. Mais pourquoi mënuñu woon jël ci mbëri, jël leen dugal leen foofu, ñoom ñu liggéey, mais yeneen corps nga ñëw fekk leen fa? Nit ki nag mënoo ñëw ñu ne lii yow yaa ko moom ba pare, te loolu nga ñuy wax ne yow yaa ko moom, yow gisuloo sa bopp. Loolu nag ñu ngi ciy interpellé waat président de la République monsieur Macky Sall, di ko wax ne ko nañu jàppale ci loolu, nañu dimbali ci loolu, na wax ak Matar Ba pour que ci dans les plus brefs délais, ci ni mu gën a gaawee, ñu jéem a recruter mbëri, indi leen fa pour ñu mën a nekk si stade bi di fa liggéey. Beneen bi aussi ñu ñëw di wax ne aussi yeneen direction de l'emploi, yeneen direction yi ne ci état bi, ci mel ne tey 3FPT, ONFP, ANAMO, yooyu yëpp ba ci li nga xam ne moom moo di ministre bi nga xam moo yore formation professionnelle, mu ngi jàppale bu baax a baax, muy Dame Diop. Wax dëgg Yàlla mu ngi si jàpp bu baax a baax.
Modou Fall moom tamit waxaale mu ngi si jàpp baax a baax a baax, mu ngi jàpp ci liggéey, mais li nga wax moom tamit na gën a yokk. Te li may wax foofu tam leen laay wax, Sénégal tam bu fekkente ne bon, nit ki liggéey dafa doon loo xam ne, liggéey dafa doon loo xam ne sa dund la, sa avenir dafa nekk loo xam ne tey nit ki boo xësee am rek mun na la jàppale ci lu bari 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 bari. Kon tey nit ki mënoo ñëw nga jox ko liggéey tey, bu subaa nga ñëw xañ ko ko, loolu amul sens. Nga jox nit liggéey tey, suba nga ñëw xañ ko ko, nga jox ko liggéey un an pare nga yaakaar ba mu commencé nga xañ ko, amul sens. Bu fekkente ne seen politique boobu loolu la ñuy teg, dama koy wax fii nit ñi di ko dégg, da ngay jox nit ki liggéey, soo paree nga dindi ko, amul sens. Nañ fexe loolu du doon loo xam ne lu pérenne moom lay doon, na doon ay CDI, loo xam ne ay contrat indéterminé moom lay doon. Ñu jël leen ñuy liggéey, nga xam ne bu fi nekkatul sax, comme boo deewee sax sa njaboot da koy continuer di ko fay. Loolu lañ bëgg mu doon. Di ci interpeller aussi Modou Fall, di ko wax nañu jàppale ci côté boobu. Ñi nga xam ne déjà dugg nañ, nañ fexe ba loolu mu nekk ay CDI. Loolu moom ñu ngi ko koy ñaan. Di ñëw di wax aussi tamit ki nga xam ne mooy tey ñi nga xam ne moo ki nekk port, DG port, ñu ngi koy woo, comme déjà gars yi formé nañ leen, ñu nekk ay agent de sécurité, na fexe ba port tamit ñu jël si le maximum de lutteurs, ñu leen si jël. Di aussi remercier bu baax a baax ki nga xam ne moom moo di Abisé. Abisé ba ñu ñëwee, wax dëgg Yàlla, dafa ubbi buntu bi bu baax a baax, ubbi ko président Bamba Mboup, lépp lu mu soxla mu ñëw teg ko taal. Ba tey keroog bi ñuy def vidéo conférence, mu ngi fa woon en direct di wax ak population, lépp lu mu def mu wax. Moo tax tey président Macky Sall jël ko yóbbu ko DER. Moom tamit ñu ngi koy wax ne ko comme mu ngi doon liggéey ak ñun, am nañ ay projets yu bari bari. Te affaire yi mooy tey chaque fois bu ngeen bu ñu formé ñeen ngeen fexe ba ngeen structuré wu, war nañu mën a fexe financer leen. Kon moom ñu ngi koy wax na fexe bu baax a baax, maam lépp lu mu mën mu fexe ñu jàppale ñu ba financement boo xam ne peut-être bëgg nañ ko ci moom, mu fexe ñu jàppale ñu. Ngi koy ñaan daal loolu tam mu taxaw ci bu baax a baax. Xam naa ne Abisé ni mu liggéeyoon 3FPT, su ko continuer fële, wax dëgg Yàlla président dina gën a kontaan ci moom, ba cër bi mu ko jox sax dina ko jox beneen boo xam ne moom moo ko ëpp. Di ñëw aussi dem di wax ne ki nga xam ne moom moo ñëw di nekk si remplacer ko foofu 3FPT, bu toppee ci ay tànk Abisé, Yàlla xam na ne li moom tamit li mu bëgg, travail bi mu bëgg abattre, dina ko mën a abattre. Di ñëwaat aussi di wax ne dafa am 100 lutteurs yoo xam ne dañu leen dugaloon, dugal ko 3FPT. Ñu demandé woon ñu accordé leen. Keroog bu ñuy def cérémonie de remise de diplôme bi ñu defaloon 80 lutteurs yi, ñu def defewul fii si salon d'honneur bii, ñu demandé woon ñu yeneen 100, ñu joxe ko woon. Depuis le mois d'octobre ba léegi ñu ngi leen di ñaan waa 3FPT ak ki nga xam ne moom mooy ki bees ki fa ñëw, ñu fexe wax dëgg Yàlla ñu jàppale ci loolu, parce que lutteurs yooyu ba léegi ñoom tamit ñu ngi taxaw di xaar pour ñu former leen. Loolu tamit ñu ngi koy xaar. Di gërëm bu baax a baax ki nga xam ne bon moom moo di Modou Fall, ñu koy gërëmaat encore une fois de plus, moom ak Dame Diop. Di la wax ne nañ gën a jàppale association FILS, nañ gën a jàppale li nga xam ne moom moo di arène bi, arène bi sécurité. Waaw, en grosso modo daal man li ma bëggoon wax foofu moom mooy loolu. Di lancer waat un appel nag au président de la République muy Macky Sall, di nga wax ne lutteurs yaa ngi nii, formé nañ leen ba pare, na waxante ak ñi nga xam ne moom moo di direction bi pour nañ fexe ñu waxtaan ak waa arène de sécurité, waxtaan ak waa FILS pour ñu mën ñu jox liggéey, parce que bu fekkee liggéey rek moom lay wut, politique bi nga xam ne moom la teg pour bëgg jeunes yi liggéey, ah ñii de formé nañ leen pare te ñu ngi nii toog di xaar. Li ñu bëgg nag mooy na fexe rek mu jàppale bu baax a baax pour que loolu mën a ànd benn. Je vous remercie.
International, études et formations à l'étranger. Vous êtes élève du terminal, bachelier ou étudiant, obtenez votre admission dans les universités françaises, américaines ou canadiennes. Grâce à MCS International, vous bénéficierez d'un accompagnement et d'un suivi pour la réalisation de vos projets d'études supérieures à l'étranger.
Établissement Khadim Rassoul nag dañuy ubbi du lundi au dimanche. Ah, dama ne kon nag boo bëggee ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul, ña nga nekk foofu ca Parcelles Assainies, ca booru marché police. Établissement Khadim Rassoul, le choix de